Dañ ciy bëgg a profiter takk ay jabar, ndax dara du am. Yow ak imam beek ki ñuy mayee rek, yéen ñett bu ak ñaari parents yi, muy cinq personnes. Mu jeex, dépense yi gën a wàññeeku. Donc pas de regroupement, bu ko kenn def pour éviter propagation maladie bi. Mais ñun demoon nañ benn sargal boo xamante ne ñu ngi ko doon defal ay jigéenu Yeewu Leen, nga couvrir doon ko man.
Waaw, Bijou, comme ni nga ko waxee rek, donc structure bi di Cogito Events en partenariat ak ki nga xamante ne moom moo di Simili Agency, ci turu Zeyna Sangaré, ñu sargaloon ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jigéenu Yeewu Leen, comme ni nga ko waxee woon bien avant ñuy interdire li nga xamante ne moom moo di rassemblement bi. Ñu dem xooli élément bi, ñëwaat.
8 mars, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. 8 mars, yéen a ko xamal seen bopp, journée internationale de la femme. Ñu ngi fii nag ànd ak waa Women's Day fii ci jardin des Almadies. Ñoom niñ ko baaxee di defee, dañuy bëgg at bu jot ñu sargal jigéen, at bu jot ñu xool kan la ñu bëgg a sargal, ñu sargal ko. Bi yoon ñu tànn jigéen ñi nga xamante ni ñoo leen di yee bés bu jot, muy waa Yeewu Leen. Ki ko organisé du ma ci sax sori, mu ngi nii sama wet, Zeynab Sangaré. Dama leen di bàyyi mu nuyoo ak yéen. Zeynab, maa ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum Pape Doudou, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Sénégal ak waa diaspora, àddina yëpp. Comme niñ ko tàmm di defee, ay femmes de développement lañ. Dañuy yëngatu ci domaine yu bëri, yëngatu ci communication ak événementiel nag. Comme nag Sénégal dañoo gis ne at bu jot dañuy célébrer la femme, les droits de la femme, di ko njukkeel femme yu bëri nag ci domaine yëpp, ba mu des média, ba mu des audiovisuel. Ñun nag ñu taamu at bi tey célébrer ko ak les femmes des médias. Bu ñu nee les femmes des médias nag, bu ñu xalaatee leadership boobu rek, dañuy xalaat, dañuy jëlee commencé ko ci suuf, yéeg ci kaw. Ci suuf nag, ku taal sa télé Sénégal, Yeewu Leen ngay gis. Moo tax ñu taamu femme yooyu noonu tey, ñoom Mado, ñoom Bijou, ñoom Corombaar, ñoom et consort ak Pape Cheikh mi seen góor. Ñoom ñëpp ñu boole groupe boobu, bëgg leen sargal tey nii, tegal leen Yoro Njaay mu neex mi ci ginnaaw Pape Cheikh ak yëpp, njukkal leen pour ñëpp ñu nekk ci média gën a sawar te xam ne ñu ngi ñëw, dinañ sargal femme yëpp bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant nag ki ne sama ginnaaw muy nunu, di bañ ñu dégg ko, nanguwul ñu dégg ko, nunu dem, moom moo waral lii yëpp nag, moo ñu jàppale, teete ñu nii ba lii.
Voilà, sargal biñ defaloon jigéenu Yeewu Leen yi la, muy événement bu neex boo xamante ne seddoon na suñu xol, Mado. Et puis ñu wan ko Sénégalais yi pour wan leen juste ñun liñ fa dundoon biñ fa demee. C'était vraiment bien, un événement bu ñuy saluer, di remercier initiatrice bi nga xamante ne mooy Zeyna Sangaré.
Waaw, bu Simili Agency ak ki nga xamante ne moom moo di Nunu Dem bu Cogito Events. Donc ñoom ñoo décidé woon sargal ñi nga xamante ne moom moo di jigéenu Yeewu Leen yi. Bu dul sax jigéenu Yeewu Leen, képp jigéen boo xamante ne da ngay liggéey ci wàllu média, parce que la plupart bu fekkee fête bu ne mel bu amee, ñoom ñooy gën a fësal, di dem di tourner ay éléments, di wane yeneen jigéen ñi, ba tax na léeg-léeg ñoom dañ doon fàtte seen bopp. Ñoom nag ñu ne dañuy décider sargal ñi nga xamante ne mooy jigéen yooyu nga xamante ne chaque fajar dañuy yeewu subateel, bàyyi seen ay kër, ñëw toog, qu'il vente ou qu'il neige, comme niñ koy waxee tout le temps, wala léeg-léeg sax nga amee naqar wala lu mu ci munti doon, waaye loolu yëpp da nga koy fàtte ci sa kër, ñëw toog jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoom ñoo safoo Télévision Futurs Médias, wala ñi nga xamante ne dañuy toog ci seen kanamu télé di seetaan ñuy wane li nga xamante ne moom moo di image bu rafet ak jox leen ay image comme il se doit. Donc nag ñu demoon foofu passer un bon moment, mu neexoon ñu bu baax a baax. Ñu décider vraiment wane woon ko, fësal ko, et puis di ñaan aussi année yi di ñëw yeneen yu ne mel aussi amaat ci nu mu gënee, et puis ñuy bañ a fàtte ñi nga xamante ne aussi tout le temps mooy ces gens là, que ce soit des journalistes, animateurs ou animatrices yi nga xamante ne dañuy nekk tout le temps au devant de la scène di fësal, di wax, te donte ñoom tamit ay nit nañu am yoo xamante ne dañ koy dund parfois, laaj na ñu bàyyi xel ci ñun tamit, sargal leen, Bijou.
Merci beaucoup Mado pour li nga indi tey, mu nekk lu am solo.